Mbokk yu baax yi fi teew yépp, ñi ngi tënk ay kàddu yu gàtt ginnaaw buñ jëlee suñu nuyoo ak suñu ziyaar, dugal ko ci biir kàddu yu jiitu woon ak ñi tàmbali jotaay bi. La ca yellu ci ab ziyaar akum nuyoo ca Cheikh Sidiyal Muxtaar ak ñi mu séqal yoon wi, jàllale ko ba ci jullit yi yépp, rawatina kilifa yi nekk ci lislaam ci réew mi yépp. Nuyoo ba yellu ak ziyaar ba yellu, ñi ngi koy jaarale ci nuyoo bi jiitu woon ak kàddu yu ñu jiitu ak nuyoo bi ñu war ci barab bii, di ko jottali Sëñ Abdu mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di kilifa ak njabootuk Sëñ Mbay Jaxate gépp, ba ci rakkam ju baax ji nga xam ne mooy Sëñ Mbay Jaxate, te woote bis bu mag bi nga xam ne mooy bis ba Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu jóge woon Njaareem ci mujjantalu ay bisam yu mag a mag ci lislaam. Mu amoon yéeney ñëw ba ci barab bi nemmiku ko, fekk fi taalibeem bu mag muy Sëriñ Babacar Jaxate, muy xéewal goo xam ne xéewal la goo xam ne ginnaaw booba ba néegi ni pàkk bi amatut xéewal gu màgge noona. Ñu di ko fàttaliku ak di ko màggal, te suñu waajur wa Sëriñ Siraaji Jaxate daa ko def, ànd koog njabootuk Sëñ Bay Jaxate ga, ba tey jii doomam yu baax yi mujj seen jataay yu tedd ya, te di ko sàmm te di ko àggale fa mu war a àgg. Yàlla leen ci Yàlla defal ndam te yokk leen ay jéego ca darajey seen maam ju baax ja, Seydina Abubakar Sëriñ Bay Jaxate. Li ma bëgg a tënk mooy damay jéem a fàttali sëriñ bi ni meloon ci bind nii, ak lenn ci ay jikko yu ñu ràññeeku woon, yu ñu ràññee woon ci moom. Loolu nag bokkut ak waxtaane siira naan mi ngi gënee àddina barab sàngam ak fi mu jaar ci am njàng ak yooyu. Loolu day wane maanaam bind bi liñ ci mën a misaal ci ni mel ci ay wax ak ci ay jëf ak ci jëmmi zahir ji ak lenn ci ay jikkoom, muy ab tënk boo xam ne mën naa am suñ ko waxee danañu yóbbe ñu jànge ci jëmmam ji ay bind yoo xam ne maanaam léegi-léegi li ñuy wax lisaanul xaal ablagh min lisaanil maqaal. Léegi-léegi ngay jéem a indi ay leçon te fàttali jënn jëmm rek gën koo jot. Loolu moo tax dañuy jéem a fàttali lenn ci jëmmi sëriñ bi ci aw melakaan ak ci ay jëf, as tënk su gàtt soo xam ne mën naa am ulil absaar ñëpp danañ ci mën a jukkee ay bind yoo xam ne dana leen doy sëkk ab yóbbal ci jataay bi nga xam ne mooy jataay bu tedd ci Xuru Mbàkke. Li ma bëggoon a njëkk ci mbindum Sëriñ Bay Jaxate mooy lu gàtt la: ma jóg te fàggul jullit ñi yóbbal, ndaxte ñu gaawal dox bi te sellal. Jullit bu nekk ak fu mu nekk na daldi dikk jébbulu dëggal. Képp ku daa gëm, dolli ko yow gëm. Ku amagul gëm, may ko gëm ak xel. Ku ne gënal ko boppam, gënal ko këram, gënal ko toolam ba muy dal. Ku ne na fàtte boppam te fàtte baayam te fàtte ndey ja ko nàmpal, ngir bëgg laa xam ak bëgg laa am. Koo may ci boppam lii, may nga ko pal. Loolu mooy li nga xam ne moom laa doon ubbee ci waxi Sëriñ Babacar Jaxate. Kon mbokk yi, ñu déglu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu de, mutawassit al qaama, ku digg doomu la woon, amul taxawaay lool, waaye itam yiisut ab taxawaay, dafa digg doomu, dafa xeereer, xeesutoon pecc waaye ñuulut, dafa digg doomu. Ak kàddoom it baaxuwut di wax ci kaw, waaye Yàlla moo xumbal kàddoom. Suy wax nag, wax nañ ne su fekkee denn naag ndaa luñ ub, kubéer gi di yëngu. Da daa sol lu weex baalu baxa. Yii saa nag day sol lu weex ca kaw, jiital baxa, ba léegi mu jiital baxa teg lu weex ci kaw. Yii saa it mu sol lenn ci ñoom ñaar rek.
Loolu nag mooy couleur asamaan.
Bés bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku.
Dadaa kaalawu ci yetti kaala. Daana muuru ak kaala, mel ne ku laxasoowaat ak kaala, door a muur waat talassum.
Fii ci Xuru Mbàkke mu amoon 1919 ren ji nag ñu di ko
Li ëpp itam fu mu mësaa jëm daana bokk ab kaamil.
Nga xam ne moo woote bés bi feggoo ak Sëriñ Abdou Lahad.
Moo tax sax day wax ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fi lbaxri xiina aduuru.
Ak bokk yi ñu ko seqal yëpp.
Bu daa toogit ñaare doo ko fekk mu yuru baa mu tëdd, waaye day toog toogaay yoo xam ne coppandaay lañ ko tuddee ci wolof, ngir ñàkk jot ci kaw li nekk ci kaw suuf ak xelam waxtu wu nekk yéeg gu muy yéeg di jëm ci xadaratu almalakut, ak xeeb goo xam ne jëmmam boppam ji fees na ko ci ak leer ba xeeb aalamul mulk ci baatin, waaye nag di jëfandikoo insaniyati gi nekk ci moom. Loolu moo tax waxtu wu nekk ruux gi day mel ne day xëccu jëm kaw. Moo tax ñaare bëriwutoon lu muy tëdd, kenn miinu ko ci tëdd. Ku dal jëmm la. Bokk na ci yi ko Yàlla bind tam jafe lool, du wokkutu ak lu ko mën a matt lu metti metti, day bàyyi ba mu sedd rek. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ci waxtoom wu teel nekk gut mag ci zahir, mas nañ koo waneeleeg sëriñ bi. Bokk na ci lu muy fàttaliku, nee na daa gis sëriñ bi bind, toog di bind, tànk bi nee na mi ngi koy seetlu, dafa set wicc, waaye nee na fel yi ñu ngi ko sam. Moom sax day mel ne xaw na ko yëg bi ginnaaw bi la ko fàttaliku. Waaye sëriñ bi lu ko mën a mat daa bokk ci yim jaayante kax yi 28 yi ba mu jàgg mu yokk muy 33 yoo xam ne bàyyi na ko ci àddina te dootu ko def. Bokk na ci lu ko mat lu metti metti dootu bokkutu. Bokk na ci yim bàyyi woon du gestu, du gestu ci wetuk ndeyjoor, du gestu wetuk càmmooñ, du xool ci ginnaawam itam, ci kanam rek lay dëgmal. Loolu nag mooy mbirum zahir mi, waaye mbirum baatin mi xolom it fekk na ko du gestu dara lu du Yàlla. Maqaama moomu da ko doon seere ci maqaama mi mu ëmb ci biir. Laa yaltafit ila gayri rabbi wa ila rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ila alquran. Xolam amul benn yitte lu dul aju ci suñu borom, aju ci alquran, aju ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku mën a doon nag, yow yaa am soxla ci moom, waaye moom amul soxla ci kenn ku dul Yàlla ak boromam, Yàlla mi boromam. Bokk na ci ay jikko yi mu amee, ku mën a muñ la. Bokk na ci itam yi ko Yàlla teg, ku bari nattu la. Moo tax ci njëlbeen gi safar yi ko daa fekk ci kaw suuf yépp, suñu borom da ko xamal ne ko safarul xuruj bi mu génnee tàmbali nattu bi ak tuuti sax ca la ko jiitu, lépp ay nattu la. Waaye diiru mu génnee tukki ci 1895, suñu borom da ko xamal ne ko weeru safar wu ñëwati day gën a metti, te natt yi ma lay tegit du yu ma lay yëgal, saa yu ñëwee rek nu mu dikkee nga xam ne noonu la. Moo tax mu ko daa wax safarul xuruj. Safaru yëpp ne da ca waajal ay nattu. Ba ci mujj gi nag, lenn ci safar yi bi mu nekkee njaareem, ci la ko suñu borom ne ko léegi safarul xaraaj moo des, léegi fayu rek a des, natt yëpp jeex na. Sama maqaama day gën di yokk, say xéewal di gën di yokk, saw tur di gën di yokk, sa lépp di yokk. Waxtu wu nekk it ci mbégte ngay nekk ba baa ngay dugg àjjana, sa mbégte kenn mënatu ko dog. Moo tax mujj gi safaram yëpp safarul xaraaj la. Fii ñu toll itam léppam safarul xaraaj la. Ñun ñëpp tàbbi nañ ci biir loolu. Ku bëggoon boroom xam-xam yi la, te bëggoon xam-xam, bëggoon alquran, bëggoon téere xadiis yi, bëggoon mboolem xam-xam yi sàmm lislaam. Cheikh Mouhamed Lamine nee na: wa tujaaru yajlubuuna lahu maa yarawna min sixaaxil mushafi wal xadiis. Sëñ bi daa àggoon ab diir ci njëriñ boo xam ne ku gis kaamilub Sëriñ Mor Anta Sali wala kenn ci ñam taamuloon boppam, boo ko ñëwee andi ko ci moom, dana la jox loo xam ne commerce moom mënoon commerce doo ko am ca loola. Mujj commerçant yi buñ génnee fenn, buñ gisee lenn ci ahadis as-sihah an-nabawiyya yi, Dañuy bëgg ba xam ndax sëñ bi mas naa am boobu mujallad wala mus koo am, ñu jëndi ko ëndaale ko ngir xam ne bu ñëwee bénéfice bu bare lañ ci fekk. Bu ñu mësaa gis kaamil boo xam ne maga ko bind ci réew mi te mu wóor la leen ne kaamil ba bu duggee seen loxo, bu duggee loxo yi Sëñ Tuubaa lañ cay am moo gënoon ñu jënd pepp wala ñu jënd gerte. Sëñ Modou Lamine nee na commerçant yi dañoo mujj xam bëgguk xam-xamam ak bëgguk alxuraanam ba fu waaye mën a dugg ci gox yi ak loo mën a lijjanti, boo fa gisee téere boo xam ne wóor na leen boo ko indee teg ko ci loxoy Sëriñ Tuubaa, da lay wóor na le bagage yoo mën a, loo mën a jënd, téere boobu nga teg ci loxoy Sëriñ Tuubaa moo ko ëpp bénéfice ci yow. Loolu mooy bëgg gi mu bëggoon alxuraan, bëgg ko xam-xam. Ku bëggoon wàllu yu Yàlla yépp daa leen waxtaane, ña ko jiitu woon. Bëgg itam waa tasawuf, ñi mu jamonanteel ci nit Yàlla yi, ña cay am maqaama, ñu ci ne seeral na leen seen maqaama. Moom du fekk lenn lu Yàlla def mu di ko teggi. Ña jiite woon tam fekk leen ci biir suuf itam, ba mu ñëwee ñu réere seenub cër, ñoom ñëpp feeñal na seenub cër, dem ba ci seen barab, feeñal ci moom loo xam ne ay bokkam xamuñ ko ci woon ci moom. Ñam doon dundandool itam négul ba dem dem door leen a feeñal, waaye da leen a feeñal ci nekkam te yàqul ci dara li ko Yàlla defal ci ab cëram. Dafa wegu woon lool, ka ko gën a jege ko gën a weg. Ñu ngi nettali kenn ci ummahatul muridina yi, foofu rek laa ci mën a yem. Koo xam ne da doon dox ba mu yàgg, moom ku baax ki da doon dox ci kees yi ba mu yàgg mu yem ci kooku, ci kenn ci ummahatul muridina yi, mu sëgg ci lu mel ne ak tagar di ko defar. Ab tagar mooy lal, lal boo xam ne lalu bant la, di ko yéwénalaat. Sëriñ ma ne ko: "Ana kooku?" Mu ne ko: "Mën a diw." Mu ne ko: "Ana loo fi def?" Mu ne ko: "Mbàkke, dafa mel ne suñu wéerukaay gi de da doon kii ñu di ko yéwénal." Sëriñ bi ne ko: "Ay waaye diw, yéen de yéen a ko sañ, waaye man ma ne tëluma dara ci àddina lu nekk sama borom." Daal di ne wërëñ dem. Soxna sa daal di mel ni lu ko topp, daal di àgg sukk, sukk, daal di ne ko: "Tuub nañ ko, Mbàkke." Mu ne ko: "Mat na ko." Daal di ne ko: "Jamono ngi ñëw." Wax ko ci yu bare bare bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne sax mooy li sëñ Ahmad doon junj. Waaye soxna soo doon ko mën a wax lool te xam ni muy wax ak sëriñ bi, ne ko: "Bu boobaa Mbàkke, Yàlla nañ ci mucc te mucc li ca. Xam naa ko lool, mën a jaar ci aw turam, xam ñam njaboote ñëpp, waaye Sëriñ Tuubaa am lépp a ma baax." Loolu liñ ciy déggee mooy ñi ko gënoon a jege ñoo ko gën a wekk. Tubaab yi ko gënoon a sonal sax ñoo ko gënoon a jox respect ci lu ne. Am na tubaab, benn gouverneur bi nekkoon Njaaréem, mas na ko woo, soxla ko. Bi sëriñ bi agsee ab diir, muy wax ak moom, ne ko: "Ma tàngalal la café?" Sëriñ bi ne ko: "Ah, xanaa nga def rek, waaye man de fi ne aajowuma café." Ne kooku daal tàngal, bi mu tàngalee ba noppi yëkkati sukkar su xaw a xonq, mel ne lu ko ci bëgg a sotti. Sëriñ bi ne ko: "Baax na." Mu ne ko: "Xanaa dangaa jàpp ne posan la?" Mu ne ko: "Déedéet sax, du posan, ndax bu doon posan du ma lor, sama borom ci boppam moo ma koy fegal, waaye damaa baaxuut a jëfandikoo sukkar soos." Daal ne ko: "Mën nga koo yëkkati na rek jox ma." Mu daat koy jox ca kafe googee, sëriñ bi mos ca ci lu dul sukkar. Waaye kaas boobee kooko da ko warmaal ba tiga naanaatu ca, kenn naanatu, da koo teg di ko barkeeloo, te du jullit, te bal ci ñi doon xatal sëriñ bi la bokk. Ku rafetum xel la, ku kawiit, koo xam ne ak dundam ci Njaaréem la ko jiitu sax xarqu aada la, waaye Njaaréem moom dañoo wax ne xarqu aada moo fay aada ci Sëñ Tuubaa. Xarqu aada li muy wax nii, Sëñ Mbay Ngiraan mais xam na ko bu baax a baax. Njaaréem mënees na faa nettali yu bari, yenn rek laa cay nettali yoo xam ne fi ma ko jëlee dama ko wóolu, ca kam jóge it ma wóolu ko. Sëñ Mustafaa xam nga ci lu bari bari, ndax sëñ Mbàkke Jaxate doomi soxna la, rakki sëñ Amsatu, sëriñ bee ko defar, te yaakaar naa lu jóge ci moom lu doy la. Bokk na ci li tax sëriñ bi yéeme ci Njaaréem, li ñuy wax xarqu aada, xotti baax. Xam nga luy xotti baax? Mooy nit ñi Ay bëtam fii la baaxoo nekk, loolu lañ xam mooy aada. La doon xarqu aada nag, nga gis ko bët yi sax ci ginnaaw wala mu sax ci ay wóomam, loolu xarqu aada la. Sëñ Tuubaa nag la mu doon jëfe lépp xarqu aada la. Loo xam ne xamu woon fo loola moom baaxoo wutoon a nekk rek la doon jëfe njaar moom mujjoon di aadam. Dinaa ci tànn yetti yëf. Benn bi mooy sëñ Mbay, sëñ Mbàkke Jaxate, sëriñ bi da koo mayoon ci boppam, amoon na sañ-sañu fekk ko ci am néeg ci lu dul ndigal. Ginnaaw bu mu ci amee ndigal, daana wéet ak sëriñ bi ci di ko liggéeyloo ci liggéey yoo xam ne wéet na ci, mel ne ku ko doon toggal dara baax wala di ko wat wala yoo xam ne daal ñu bari ngéejoo woon nañ ko mën a am waaye mënuñ ko am ci jege ñaale. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na daa xëy suba wat ko, sëriñ bi jox ko saato mu wat ko. Laataa jant bi so mu am aajo ci ñëwaat fi sëriñ bi nekk di am lu mu koy defal. Sëriñ bi toog ba mu yàgg mu muri kaalaam teg ci suuf wala teg ko fam ko teg, wii cëb liggéeyam, mu seen bopp bi mel na njañ tam wóor ko ne ko moo ko toon ci suba. Loolu ëpp nam xel. Nettali nañ ne am na ku ko mas a fekk ci ab jataay, mu gis ne yaram wépp bu fu ci nekk daa sax ak xalima di bind. Bokk na ci li muy def ci ay xarqu aada. Am na benn bis mu génn ci néeg bi, waxtu julli la wala waxtu wu mën a doon rek ci yitteem jooju ju kawe jooju, mun na bërit génn fel satala gi ci saas rek asamaan si yëngu, mel ne satala gi ci boppam fel gi mu ko fel muy tuuru. Lisaanul xaal day wax ne daa mel ne sëriñ bi daa soxlam ndox, asamaan si tàmbalee yëngu, mu jubbanti waat satala gi, ndax bu ko bàyyi woon noonu rek ndox taw bi di sotti. Lu kéemaane la. Àggoon na ci nag su génnee, sëñ Mouhamad Lamine nee na kullama ra'ahu nnaas yatasaaqatuuna alayhi ako ma xaal. Sëñ Mat Lamin nee na àgg na ci bu ne pelle ab bunt, ña ko njëkk a gis dañuy daanu ba noppi, dañuy daanu. Mas na ne pelle ab bunt, am jëmm ju ne dal daanu, ne ko dañoo xamut fuñ jëm de, waaye buñ xamoon fuñ jëm de duñ bokk yow kaw suuf, waaye xamuñ fuñ jëm, nit mënta xar suuf dugg ci. Moo tax bu masaa taxaw am na ñoo xam ne xalaatuñ di taxawoon ak moom, dañuy tëdd ba ñu defeenu ngir xam la ko ne ko Yàlla def. Daa tabe ba bu gën a tabe ab taw. Nit ñi dañ koy yéene ba buñ amee, bu doon taya, ku am sa pasero moom nga koy andil, ku am sa kër gu rafet tabax ko ba noppi moom nga koy ñëw jébbal, ku am sa saakoy ceeb stock moom nga koy andil, ku ami nag moom nga koy andil. Loo waaye baaxale marchandise moo gis bitim réew, matériel bu génn bu amagut bu ne, bu doon taya moom ngay xemeem ci andil ko ko. Kër gi day defu jóor bis bu nekk, waaye ak tabam jiitoo na leen jiite goo xam ne balaa jant so léeg-léeg nga ñëw fa lu war a mën a sukkar baraade sax du fa nekk, ngir jiitu gum leen jiitu tey benn loxo. Ngir loo fa seen lu dul alxuraan ak xam-xam du jëfandikukaay yi yim daa terale nit, waxtoo ko fa bàyyi wala ku ko laajagut, waaye bu borom ñëwee soxla ko mu jox ko ko. Dara tënk ko woon, amul genn lenn lum daa denc ci biiri keesam lu yées alxuraan ak xadiis. Ku bëggoon Tuubaa la nag, ku ko bëggoon la, te suñu borom jaaye ko ko lu seer a seer, natt yu bari. Mooy ba mu demagut ci géej gi, daa mel ne aajo woon na ci zaahir delluwaat fa diirub ni mu demee ci géej gi ba dellusi. Ba mi bi mu jógee ci yéen di jëm Njaaréem, dafa mel ne bi mu ñëwee ba xaw a tolloog Touba, fa Touba nekkoon, wax nañ ne dañ koo xamal ne ko biir Touba doo fa mën a jaar, te fekk mu namm ko ci xolam lool, waaye dafa mujj muuru xaw a mel ne ku feneti ngir bañ a gis màndargay dëkk ba te du fa mën a jaar, ak na ko dëkk ba bëggee ak ni mu bëggee dëkk ba. Di nuroog la sallallahu alayhi wasallam di wax, daa wax naan Màkka gii de ay xuram sax dañ maa bëgg. Sëñ Tuubaa di fàttaliku ne ab dëkk ngee boo xam ne dama sopp ay garabam sopp ma, waaye ànd ak loolu lépp Yàlla jaayee ko ko njëggu diis.
Nga xam ne dafa teggi door a jëm Njaaréem ba ni mu ñibbisee ñibbiseem gu mujj gi. Ku bare woon teraanga la te mën a teral gan. Bokk na ci ay turam yi ñu xam ci turi baatin yi, wa yaxluqu ma la taalamuun. Soo ci bëggee nopp rek, wa yaxluqu ma la taalamuun fii ci kaw suuf. Bu ko nattal ci cëru wilaaya, bu ko jéem a def ab yonant, bu ko jéem a def Yàlla, wa yaxluqu ma la taalamuun. Bul jéem a xam lu mu doon rek, fexeel ba jariñ ci moom. Tur wi mu daa wooyee boppam ci ay taalifam nag, Ahmadu wala Muhammad. Tur yi ko taalibe yi wooyee nag, Serigne Touba, raws, sang, Cheikhul Khadim ak lu leen soob. Bu dee tur wa nga xam ne moom la amee ci yawmul jaza mooy hada xalqullah. Su yonente bi sallallahu alayhi wasallam teewee, gaa yu baax yépp teew, ñuy natt ay darajaam ak i mayam ba yéem ñu bare bare bari, ngay jéem a xam ku mu doon. Bu boobaa ñoom ñëpp ak seen may ak seen daraja nañ gàttañ lu ci ne Yàlla dara tawu ko, muy hada xalqullah. Moo tax Yàlla ñu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla def suñu cofeel ci moom, yéeneem ci jullit ñëpp ak ci lislaam ak ci sàmm xam-xam, ci sàmm sunna, ci sàmm tariqa yëpp, ci sàmm jullit ñëpp, ci jëriñ bindee fi àddina yi, ak def gim def boppam muy koo xam ne dafa wax ne ba muy dem di liggéeyal Yàlla fokk fu kenn nekkutoon, lam ca naal mooy inni lahu abdun xadimun lin nabi naawiya nafi aqrabin wa ajnabi. Ba may dem di fàgg loo xam ne fa ma ko doon fàggoo kenn fekkuma fa, te la ma fa doon wut kenn amu ko fa, ba mu ñëwee bokk ak ñëpp ña gën a sori ca lislaam ak ña ma gën a jege. Loolu mooy yéeneem. Hada cheikhuna Ahmadul Xadim. Ma jeexale kàddu yu gàtt ci mbindum Sëñ Musaa Ka. Amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari at yi mat te yàquñ tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuuba. Moroomam Sëriñ Tuuba musta am gannaawam nabi, te ab xarnu duutul am ku dend ak Sëriñ Tuuba. La yónneen ruujoon góor ña booyal ko, yaa ko bay. Bu lislaam defoon ab tool nga jëwriñ ko waa Tuuba. Lefam Yàlla mam xàlloon rijaal ya fañtalee la Seex Bàmba naalew xel li lee tax mu raw Tuuba. Lambaaje nga mboolem pays buur Yàlla door a dem nag, toroxloo nga mboolem mbër yi doon xeexal góor Yàlla yi ci kaw suuf, mboolem ñu doon kuy kuylu ngir far diine, ñoom ñëpp toroxloo nga leen. Est-ce que Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.